Ci Assemblée nationale, tuuru imam Alioune Badara Ndao doon na fa jib démb lu bare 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 yoon. Cheikh Thioro Mbacké wax na ca, waaye nag itamit ñu fàttali ne budget bi ñu génne woon daal ngir dàmp ci ñi lor woon ci événement yi toll na ci 5 milliards. Nguuru Sénégal bokk na ci li ñu natt daañu ko génne jox leen ko. Ñu déglu aslëf ci la xewoon ci assemblée démb, dellusiwaat.
Gis naa it ngeen dugal ci ne 6 milliards da ngeen koy dàmpe ñi nga xamante ni ñoo lor woon mars 2021 ba jàpp mars 2023. Man nag ma ci am benn, xaw ma cri de cœur ngeen koy wax, xaw ma ci am benn doléance boo xam ne dinaa ko ci dugal, ndax am na genn góor Yàlla goo xam ne dama ne feeg réparé wuñ injustice bi ko Sénégal tegoon, Sénégal du développé. Ndax xam naa ne wàlliw la woon, xam naa ne nitu Yàlla la woon, te xam naa ne tooñ nañ ko tooñ goo xamante ni mosuñ koo tooñe nit kuy dund ci kaw suuf, mu imam Alioune Badara Ndao. Ndax président Macky Sall bi muy neexal tubaab yi ne terroriste dafa am Sénégal, sacrifice bi ak nagu sarax bi moo nekkoon imam Alioune Badara Ndao. Mu fekk ko ci daaraam, jàpp ko, tëj ko ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu, ñu xëy suba àtte ko ni ko defoo dara. Bi ñu ko àtte ni ko defoo dara, jóge na ci ay feebar, ñàkk ci bakkanam. Ba fi ñu toll nii démb gis naa njabootam ne dañuy def levée de fonds pour tabax daara ay mébét yi mu fi bàyyi woon. Ginnaaw état moo ko tooñoon nag, état moo ko war a fay. Kon jàpp naa état Sénégal am na droit indemnité famille Imam Alioune Badara Ndao, bépp mébét bu mu fi bàyyi woon, état Sénégal eggale ko. Jàpp naa ne bu ñu ko deful de, mën nañoo séntu développement, mais dinañ ko yéex a def, ndax wàllu la woon, nitu Yàlla la woon, te yàgg nañoo wax ne Sénégal dina am njiit yu baax, njiit yu tege ci yoon. Njiit yu baax yooyu nag, bu ñu ko amee, li ñu ko ameel mooy ñu réparer injustice bi ñu ko tegoon. Kon monsieur le ministre Cheikh.
Bëggoon nañ ministre bi préciser ñu est-ce que 5 milliards yi ñoom ñëpp la concerné wala une partie la concerné. May rappeler ne le collectif des détenus politiques adressé nañ benn lettre aux députés pour ñaxtu ci montant bi nga xam ne moom lañ ñoo jox, mooy les 800 millions et quelques. Nee na bi ñu ko calculer, chacun se retrouve avec 400 000 francs.
Quand ils ont calculé, chacun s'est retrouvé avec 400%.
Man, je pense que ñun, nous avons un devoir à l'endroit de ces gens-là, parce que ils se sont battus pour le projet, ñàkk nañ seen bakkan pour le projet, gaañ nañ leen pour le projet, ils ont été emprisonnés pour le projet. Je pense que su ñu nee ba toll fii, dañ leen war a gëstu, dimbale leen, jàppale leen bañ mën a dellusiwaat. Waaye en tout cas, sentiment bi ñu am ñoom actuellement nii mooy que état bi daf leen di abandonné fi mel nii, te loolu ce n'est pas bien du tout. Loolu maa ngi rappeler aux autorités que ñu gëstu particulièrement ñi nga xam ne dañoo rey seen doom, ñu wala ñu gaañ leen wala ñu tëj leen injustement ci kaso bi pendant longtemps. Maa ngi daal ñaan ñu gëstu leen, ndax fi ma actuellement ñu ngi traversé benn moment de désarroi. Li ma wax dama ko xam parce que mon propre fils a été emprisonné, il s'appelle Lamine Ndao. Donc ils sont jamono jii dañoo mer ba futt nag, waaw.
Mi ngi noonu, procureur Alioune Ndao ba woon ak Cheikh Thioro Mbacké député, moom moo ñoo doon àddu ci mbir moom yi. Ñoom nag dañu doon wax ci budget bi 5 milliards yu ni mel. Ci la waxaale mbirum imam Alioune Badara mi nga xam ne victime la woon ci nguuru Macky Sall, ñu jiñ ko terroriste, tëj ko at yu bari, bàyyi ko ni ko demal. Gannaaw ba ci la jógee feebar ba ko yóbbu barsàq, ndax nettali na ci yu baree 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 bari. Ci noonu nag am na député bu jël kàddu ci député Pastef ba léegi, wax ni daal mi ngi sàkku député yi bu weer wi dee kon ku ci ne ci ñoom génne 20 000, muy 13 millions, ñu yóbbul ko njabootu imam Alioune Badara Ndao, ndax njabootam sonn nañ te soxla nañ ko.
Waaw, am na solo. Cheikh Thioro Mbacké, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci imam Alioune Badara Ndao. Xam naa nag li mu bëgg mooy ñi ko tuumaaloon ñu jël leen àtte leen.
Loolu la junj.
Loolu la bëgg, ndax kat bu fekkee ne imam Alioune Badara Ndao yoon jàpp na ko, utiliser ko ba diiraa liñ ko soxlaa woon mat, ñu ne ko defoo dara, demal sa yoon. Kon setal nañ ko, kon yoon setal na ko, set na, set na, dem doog a wàcc. Am na ñoo xamante ni dañ leen bu fekkoon tey jii dañ ko jàpp, jaay ko doole, tëj ko, après bañ koy àtte daan ko nangam, mën nañ ko indiwaat ñu àttewaat ko, ndax àtte boobu ñu ne dañuy defaat appel, ñu àttewaat ko, setal ko. Mais comme que yoon jël na ko ci ab diir, diir booba yoon utiliser ko, wala boog diir booba ñu utiliser ko di ko tëj ak a tijji, di ko booleeg ay néeg yoo xam ay weñe sa nekk, weñe di biiw ci nopp yi, di ñu def ay nangam, yooyu yëpp mu waxal ko boppam. Bañ xëy xëy ni ko defoo dara, bàyyi nañu la, mu daal di dem. Yàlla dogal ba mu jóge fi. Kooku kon danaan ñëpp ñoo xamante ni laala nañ ci ay mbiram, nañ leen woo ñu àtte leen ba xam lan moo waraloon ñu def loolu yi. Yoon mën na koo def.
Waaw, kon mooy procureur bi autosaisir woon rek wala ki joxe ndigal.
Waaw, loolu xañ na mën na faa dut baaraam, comme que moom kii la, mën naa génne kii bépp. Bu ko defee ñu xool kan moo opté woon combat bi ak ñu leen si doon jàppale ak ñi ko doon fésal.
Bu ko defee ñu xool leen ñoom ñëpp, ñu àtte leen ba xam lii ñu doon wax fan lañ ko tegoon. Ndax yoon moom moo dëggal ni loolu amut te jiñoon nañ ko ko chaque jour ñu xamal.
Su ma juumul sax, Sëriñ Mbacke Ndiaye la xaw ma Moustapha Diakhaté. Am na ku dëggaloon loolu daan terroriste la.
Ñoom ñëpp dëggal nañ ko, rajo yi dëggal ko, journal yi dëggal ko.
L'Observateur.
Waaw, ñëpp dëggal ko ni fekk nañ ci moom xaalis, fekk nañ ci moom lii, fekk nañ ci moom lii, dem ba ci biir ñu ni loolu dara du ci dëgg. Léegi ñu doon tuuma loolu nag, kon il faut que ñu woo leen ni leen lii lan moo tax ngeen teg ko ci, ndax am na ñoo xamante ni boo leen doon teg seen kàddu, yenn kàddu yi rek mën na leen fee jëlee, naqar woowu mën na leen topp bañ jógee fi. Kon nag ñooñu mën na leen a àtte àtteeb ku rey nit. Ñi ko tuumaal laa wax, ñu jël leen andi leen àtte leen àtte ku rey nit.
Àtte mu loolu peine kii la, perpétuité la.
Ah, en tout cas de noonu la moom.
Ku rey nit moom dafa sa ngir
Waaw, beneen bi lu dem si mbirum 6 milliards yooyu nga xam ne dañ ko natt pour Cinq.
Cinq. Waaw.
Maanaam six la sax.
Ah, cinq de laa jot.
Ok, 5 milliards yooyu nga xam ne dañ ko natt pour war koo jagleel ñi nga xam ne ñoo gaañu si projet bi ak ñi si yàqule ak ñi tëj kaso. Loolu moom lu naqari lijjanti lay doon.
Pourquoi?
Sama bi ñaata nit a nekkoon si kaso bi?
Bari na.
Est-ce que mën ngaa ràññee kenn ku nekk lu tax nga yóbbu dem si kaso bi?
No victime yi, état mën na recenser loolu.
Non, loolu du yomb de.
Ah kay, état lu mu bëgg kii xam ko.
Non, xam nga ñi ñu jàppoon kaso bi, maa ngi dégg sax gars yi di wax naan.
Nga baal
Maa ngi déglu benn waaye mu yor audio mu naan kenn ku nekk reçu bi ñu la joxoon bi ngay génn si kaso bi na nga ko téye, ndax si la ñuy dédommagé. Mais man, pour man, ñi ñu tëjoon kaso nañ ma baal. Mais li tax ñu tëj leen kaso, ñoom dañoo bëggoon lecture am, dañoo bëggoon seen réew defaru, dañoo bëggoon ñii ñëw si jal bi pour dimbali leen. Xeex nañ ba loola am na, génn nañ leen si kaso bi, ñi ngi demaat di xoslu jiwaat, nañ dem xoslu jiwaat pour man. Mais waruñoo taxaw di téye ay kayit demaat di rang ñu leen di fay xaalis. Man moom wax dëgg Yàlla loolu pour ñu def ko dana jafe. Ñi nga xam ne ñoo si yàquleet, am na ñu si yàqule ñoo xam ne mën nañ leen a lijjanti, am na ñoo xamante ni mënuñu leen a lijjanti.
Comme?
Non, am na ñoo xamante ni tey ji dañuy tëdd ba guddi, ay nit di doxu ñaxtu bay ñibbi si romb fa daal seen place jël seeni téléphone. Am na ñoo xamante ni dañuy jekki-jekki daw dugg si benn place jël téléphone. Maam ñooñu ñëpp yan preuve lañ mën a am? Am na ñoo xam ay vidéo, am na ñoo xamante ni ay nit a fa duggoon sàcc, ñu am vidéo yooyu yëpp da ngeen jël seeni vidéo yóbbu nit ñi dañ maa si laa bokk. Te boo xisee gis vidéo mënoo ci dara. Maam muy mbir mu jaxasoo moo xamante ni Waaw, loolu la ñu wax de, loolu la ñu wax de.
Parce que bu ñu waxee victime yi foofoo ko tax a jóg, mais nekkul kuñ tëj kese. Ñëpp.
Ñoo Waaw, ñi ñu jàpp laax.
kuñ mas a jàpp.
Man maa dégg benn waaye naan dina yéen ni ngeen téye seen kayit yi ñu leen Ndax dañuy dédommagé ñi ñu jàpp ci kaso bi.
Kuñ mas a jàpp. Xamul tax ma la dana yomb. Dama mas a jógee Jomet rajo, ñuy jéggi di dugg, am benn waay bu ma dab ni ma ci victime yi laa bokkoon, ba wan ma tànkam ni ma Jakarta laa yoroon. Keroog bi ma police bi sànnee grenade ma daanu, ci laa damm. Ma ne ko léegi li gën mooy da ngay woo Diop Taïf, ñoom daanaka xamante nañ seen biir. Mais pour waajooju mu jël woo Diop Taïf. Moo tax man la loolu dana yomb parce que gars yi xamante nañ seen biir.
Non, mun Diop Taïf mun ta xam ñëpp.
Non, xam na laa dama ne ñoom xamante nañu ñu bari seen biir.
Am na ñoo xam si Doxu ñaxtu yi la. Am na ñoo xamante ni soog lañ def, am na ñoo xamante ni léeg-léeg sax ab oto di jëw ñu kar ko mu dëpp, am ñoo xam ne seen liggéey tardé. Maam man daal tey jii bu fekkoon nee nañ ñi nga xamante ni kat dañ see génn àddina dinañ leen licencié, ndax Cheikh Thioro mi ak Guy Marius Sagna ak ñeneen demoon nañ seeti ñi nga xamante ni seeni njaboot wàcc nañ si àddina, maam génn nañ si, demoon nañ seeti leen avant ñëwaat toog. Ñooñu pour nga demaat seetiwaat leen lañ sa am ñu jox leen ko ni leen seenu njabootu ko moom baax na. Ñi nga xamante seen tànk da see yàqu, ñu jël leen yóbbu leen bitim réew ñu faju ji, ndax ku si demee ne Maam Jaara Guèye, mais tànkam bi ba léegi nii demoon na Maroc faju ji, mais defaat na ma nga doy waar trop. Waaw, tànk boobu kooku da doon dem si Mbàkke ji def soog, accident ba amoon foofa mu def si soog, tànk ba yàqu. Kooku nga jël ko yóbbu ko bitim réew, ñi war a dem bitim réew yëpp ñu jël leen yóbbu leen bitim réew faji leen. Mais xaalis boo leen ko joxeet, wax dëgg Yàlla man de bu fekkoon ni mara détaillé ma bokk si bi ma ko joxee 31 bii laay dem noosi.
31.
Noosi, waaw.
Bu amee yow nga wax. Mais Assane am na ñoom am nañ ay projet am nañ ay projet.
Moo tax nag ma bëgg laa Ñi si feebar.
Mais am nañ ay projet ñoom.
Ma ne ñi si feebar nañ leen yóbbu bitim réew faji leen. Ñi nga xam ne seeni mbokk génn nañ si àddina nañ leen jox dara ni leen kat ñu leen ko dàmpee doonte mënu si dara. Ñi nga xam ne dañ leen tëjoon kaso ñu encouragé leen ni leen li ngeen bëggoon gouvernement baa ngi si mooy ngeen am liggéey.
D'accord.
Joxo hélas.
Jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou kii Baye Assane Mesere. Waaw, dafa mel ni gars yi ñu ngi bind fii 6 milliards.
6 milliards la gars yi, Cheikh Thioro de 6 milliards la wax.
Waaw, mais ñun fi ñu doon jëlee xibaar 5 lañ def, moo tax 5 lañ indi. Am na Alaaji Modou Diouf.
Waaw, mais Cheikh Thioro, xam naa Cheikh Thioro.
Waaw, 5 la de. Man de 5, xibaaru 5 fi ñu jëlee source yi de, xibaaru 5 la ñu am.
Waaw, ka nekk sa ensemble bay wax moom 6 la wax.
Moom 6 la wax.
Waaw.
D'accord.
Cheikh Thioro 6 la wax.
Non, gisee mbiru imam démb ñëw na fa. Ci la Serigne Cheikh Thioro sàkku daal ñu jàppale njabootam ndax sonn nañ. Ci la waxaale ci budget bi, dafa mel ni procureur Aliou Ndao moom nee na xeeb na ko moom 6 milliards yi.
Waaw, tout d'abord di wax ni gis nga son bu lii avant goût la ci DPG bi nga xam ni premier ministre war na ko def. Li lay wan ne la assemblée soppeeku na. Boo déggee qualité débat yi, jël nga ñaari député ñoo xam ni biñ ñëwee dégg nga leen seeni wax. Kon defe naa ni la premier ministre Ousmane Sonko doon wax ca campagne ba, daal ne député yi nekkuñu ay marionnette yoo xam ne da nga leen di joxoñ. Joxoñoon na ba ne foo xam ne fii fekk nga fa ku mel ni Guy Marius Sagna ak ñoom procureur Alioune Ndao, Lu limaale woon na Cheikh Bara.
Ndao.
Ñooñu daal ne xam nga ni foofu mënoo faa indi lu la neex ak def lu la neex. Comprendre nga? Lu soxlawut réew mi moom booy boo xam ne am nga problème. Waaw, moo tax parensaay booy tànn ngir ñu nekkal askan wi, da nga war a xool ñoo xamante ni bii tey bir na la ni boo juumee ñu jubbanti la. Loolu c'est très important. Boo juumee ñu jubbanti la, waaye nga juum rek ñu ànd ak yow juum juumlu daal ne waaw xam nañ ni lii mooy dëgg, waaye daal moom mooy kilifa gi. Loolu moom bokkut ci li nga xam ni Moodu war na fa am. Waaw, alhamdulilah. Voilà, léegi nga dégg li nga xam ni moom la Cheikh Thioro wax, mu nekk wax joo xamante ni wax ju am solo la, parce que li tax mu am solo mooy fàttewuñu démb, parce que li waral lii tey, mais dañu fàttaliku démb.
Fàttewuñu Mi ngi noonu.
Maa ngi jéggulu de.
Mu demee noonu fa ngay bëgg a toj wala sedd bi la.
Fàttaliku wuñu, fàttewuñu démb. Parce que démb tey moo waral li xew ni tey am, maanaam dafa am fu ñu jóge, mu am injustice bu metti boo xamante ni bi amoon na, am ay jafe-jafe yoo xamante ni bii réew mi nekkoon ci, mu am kilifa goo xam ni nag daf cee daj loo xamante ni bii kenn mënu la ko wax. Yaa ngi wax sànq, Azana ngi wax, wax ngeen lu am solo, fàttali, parce que dafa am solo. Que ni man jàpp naa ni Macky Sall bu fekkee ne bëggoon na lool, dafa am ñu ko ci jàppale pour mu mën a ne. Am na ay jamono presse liggéey na ci liggéey bu salte boo xam ni maanaam buñ la wanee Imam Alioune Badara Ndao,
Da nga koy bañ.
Comprendre ko, yóbbu nañ ci ñu bari ñu bañ ko. Te lépp du lu dul liggéeyu presse la, moom moo def manipulation boobu, manipuler ko.
Wallaay ndeysaan.
Ñu di ko tudd fu ne, di ko revue de presse, di ko waxal loo xam ni dara du ci dëgg. Ay journaliste di ko bind, ay journaliste di ko revue de presse, di wax li nga xamante ni bi lépp ay fen la, ñu teg ko ci ki nga xamante ni kii mooy Imam Alioune Badara Ndao. Ñu fenal ko fu ne, waxal ko lu ne, dafa yor ay téléphone satellite, yor xaalisu lii, tegal la ko noo xamante ni bii tey am na koo xam ne mi ngi toog daal ne laay laay la la, ndekete kon ñun ab terroriste lañ dëkkaloon.
Ndeke kañ doon jàppi lal bu baax sax bu mu tëdd woon nekku foon.
Ndekete kañ doon jàpp, loolu yépp ay fen la.
Wallaay.
Am ay nit yu taxaw dem ci plateau yi dëggal ne kii terroriste la, comme ni ngeen ko wax.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Ñooñu ñëpp tey dama jàpp ni war nañu leen a yóbbu ci yoon, ñëpp ñi bokkoon ci propagande bi. Parce que dañoo def benn tapage propagande bu garaaw, lépp ngir neexalee ko France. Li Cheikh sëñ Cheikh Thioro wax dëgg la.
Dëgg la.
Ne dañuy xeex terroriste. Jëluñu kenn ku dul Imaam Alioune Badara Ndao dem yéen ko fële indi. Kenn mësul gis lu ñu mel ba noppi tëj ko ci kaso. Li Assane doon wax moom moo ko expliqué.
Waaw, di ko métti
Ñaaw téef yi nga xamante bi def nañ ko. Parce que dañuy ñëw ne leen terroriste la.
Wallaay.
Kenn amatut ci moom yërmande. Téye ko ba mu neex leen ñu koy génnee defut dara. War sa yombee noonu.
Waaw, dëgg la de, lu yomb la de moom.
Nguur gi soppeeku na. War nañu xoolaat yëf yi pour lu mel noonu dootut amati ci réew mi.
Tooñ gu jéggi dayoo la.
Dootuñu fekkati benn nit rek daal di am nu ñu defee yëfi tappale pour daal di koy jàpp ki loolu lu ñu war a taxaw la. Donc nag ginnaaw gis nañ comme député bu mel ni sëñ Cheikh Thioro ak tamit yeneen député yi ñi ngi jël mbiram teg ko ci table ji. Ku yabu dundee yaakaar xam ni nguur gi jàpp naa ni lépp lu ci war incha allah daañu ko def ci kàttanu borom. Leneen li ci topp muy li nga xam ni moom la Procureur Alioune Badara Ndao wax, honorable député, mu wax xaalis bi nga xamante ni bii tey dañu ko jël, dañu ko war a jël mbur jàppale ko kii.
xaalis bi ñu war a génne.
Sànq Assane dafa déloger mbir mi ci problème boo xam ni réglé nañ ko ba pare. Bu dégloo procureur Alioune Badara Ndao, Assane ne nu ñu leen war a xamee.
Waaw.
Pour xam ko du yomb. Kii daf ne la bu ñu seddoo.
Bu
Dafa ñëw ci calcul, maanaam bu ñu seddoo kenn ku nekk 400 000 la yam. Kon kañ romb na, kon xam nañ ñaata nit la.
Ku ne dina am 400 000.
Bu ñu séddalee affaire.
Waaw, kon kañ xam nañ ñaata la ba pare. Loolu romb nañ foofu. Yow yaa ngi arriéraat mbir mi naan nuñ koy xamee ak nañ téye seen kii ak kii ak laak lële, romb nañ foofu.
Waaw, ginnaaw wax na loolu de, xam nañ.
Dane bu ñu séddoo Ku ne dina am 400 000 la yam.
ku ne 400 000.
1800 la ñoom ñëpp.
Yaa ngi dégg? Ci buñ ko séddoo. Léegi nag gis naa Abdou Mbow daal ne koy ñaawlu.
Ñaawlu liñ joxe.
Naa xaalis boobu ñu war a joxe.
Voilà, ne dañu war a jox seeni militant.
Waaw, daal di koy Daal di koy ñaawlu.
Xaalisu réew mi.
Mais kii tontu na ko fa tontu bu kii mooy député kii bi Modab bi te mu nekk ci kii bi Waaw, te tontu na ko fa tontu bu am solo.
Amar Bamba wala?
Waaw, parce que ay sénégalais lañ yoo xamante ni bii yàqu la nañ, ñu war leen a dédommager. Limal na ko sax benn kii ci Assemblée nationale. Mais le fait que Abdou Mbow di ko ñaawlu, lu ñu war a dimbalee ay nit yoo xam ne seen liggéey yàqu na, ñii seen kii lool na, ñii seen kii lool na, moo la wan ne la ñoom ñi ngi fa ñu nekkoon rek depuis démb ak bërki démb. Waaye ñoom kese mënuñoo tere li nga xam ne mooy li war a am. En tout cas sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom ànd nañ ci ñu jël ci jibay réew mi jox ko, parce que ñooñu tey ñoo tax projet bi mën a ne. Ñu moo tax tey président Diomaye mën a nekk fële, premier ministre Ousmane Sonko mën a nekk fële, assemblée mën a mel ni mu mel. Ñooñu ñoo ko xeex. Bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi xeex nañ ko, def nañ ci liñ ci war a def bi ñi nga xamante ni bi tey ñoo doon falsifier chiffres yi, yàq réew mi. Mooy bi kii di wax naan lii raam ca ñag bi la jëm, tëgg yi Mari Sagna tontu ko tontu bu dal ne ko ña nga ca ñag ba.
Waaw, ña nga ci ñag ba, yéen a fi bàyyi.
Ci ñag bi. Comprendre nga? Donc mbir mi nekkut luy raam jëm ca ñag ba, ci ñag ba lañ ne. Ñun kay dañoo bëgg a raam génn ñag bi, waaye ñi ngi ci ñag bi. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Manipuler chiffres yi, def ay tuuxi doona ci réew mi, ay nit xeex, ñooñu mérité nañ. Waxuma la ay 6 millions, waaye mérité nañ lu ëpp lool. Peut-être que ni sax bu dee lool rek dafa fekk ne li ngeen yàq. Ñoom Abdou Mbow, ñoom dañu war a xam li ñu yàq sax moo tax état mënut a yëkkati lu bari. Mais bu fekkoon ne la ñu sàcc ci réew mi indi nañ ko lépp, bu boobaa ñii doon nañ leen jox lu mat 100 milliards, séddale leen ko.
Waaw, dëgg la.
Parce que mérité nañ lu ëpp loolu, mais nag état mënagu ko, day jéem.
Ndax compte yi.
Day jéem ndax sàcc gi nga xam ni sàcc ngeen ko jibay réew mi. Ñi nga xamante ni ñooy nguur gi fi jóge, looloo tax état mënagu ko. Mais su ko état mëne dan bu ko mënoon dana ko defee neneen.
D'accord.
Donc jàpp naa ni te ñi nga xam ñoom la ñuy dédommager nañu xam ni rek pax mee xóot. Fi ñu jotee réew mi sori lool, yàqu gi bari, waaye yéene la Goo xam ni état am na ko rek pour dédommager la, jox la ndàmpaay. Soxlawul nag, Assane, ñu génne ci kii ak naan ñii nañ muñ ak ñee nañ kii, déedéet. Ña nga xamante ni bi am na ñu seen liggéey yàqu. Am na ñoo xam ne départ rek lañ soxla pour tàmbaliwaat seen liggéey.
Bari na ñoo xam ne Liggéeyuñ ba léegi nii.
Comprendre.
Buñ génnee si kaso ba léegi liggéey.
Am na ñoo xamante am na ci loolu boo la ko joxee, peut-être que ni am na tur yu mu mën a fatt, am na ñu yore ay bor, am na ñoo xamante ni bi peut-être génne nañ leen sax seen luyaas. Wala amuñu lu ñu fayee luyaas, comprendre. Loolu départ la pour ñëpp, pour nga jox leen dara ñu am lu ñu kii. Loolu vraiment loolu rek mooy li ci geste bi mooy li am solo.
Xamal ne ñu fàttewuñ leen.
Waaw, geste bi mooy li am solo.
Macha Allah, jërëjëf.